Di ñaanal itam Asayx Muhammadul Moustapha di xalifa Sëriñ Masamba, toogee ab jotaayam te mat ko sëkk, moom itam di ko ñaanal suñ borom dëgëral ko te guddal aw fanam, te li nga xam ne yéene na ko ci liggéeyub sëñ Masamba bi mu am ci lu kawe njortam. Ginnaaw loolu itam nag ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, te muy suñu te ñi ci ëpp di suñuy kilifa, ñu di ko seq ak ñoom at mu jot. Ñu ngi leen di siyaare, di nuyu itam presse bi nga xam ne ñoo fi teew, te ñoom itam ñu bokk liggéey bi at mu jot. Ginnaaw loolu itam ñi ngi sant Serigne Touba, di ko doolee sant, di ko kañ, ndax tey suñu toogee fii di waxtaane Serigne Massamba, loolu waxtaane Serigne Touba rek la, waxtaane may Serigne Touba la, waxtaane ay ngëneelam la. Ndax Serigne Massamba lu nekk ci moom lu ne rek Sëñ Tuubaa moo ko def ci moom. Kon say xel Xadim moomu duñ dañ mukk di ko sant ci suñuy yëngatu ak sunuy dal tam. Bayit yi dana ko firndeel, muy wajxal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi, wajxal lana huna wa hanna xaswa faa xibtatin tafaddulan fa nuxsa, wa hab lana makaarima al axlaaqi maxa taxaabu bi bila shiqaaqi, ba fam yem. Kon loolu day mel ne bim ñëwee li ko suñ borom defal itam ba mu koy joxeet ay mbokkam la ci jiital, waaye suñ borom itam defal ko tawfeex joo xam ne yombul, ndax suñu seetee mboolem yonante yi ak nit yàlla yi, kenn ku ne ba nga jógee di woote dafa mel ne jafe-jafe ba nga njëkk a am mooy say mbokk ñoo taxaw ci sa kanam ngir gàllankoor la. Am na ci ñoo xam ne sax seen bakkan da caa des, waaye moom suñ borom daf koo defal tawfeex yi ba mu wootee ay mbokkam ñoo ko njëkk wuyu. Loolu nag tawfeex ju rëy la, ànd ak moom woote bi, nekk ci wetam, nangul ko. Kon loolu tawfeex Sëñ Tuubaa la radiyallahu anhu. Gannaaw loolu nag dañuy dugg maanaam ci tomb yi nga xam ne moom lañ ñu sédde woon ci waxtaan wi. Mën naa koo séddale ci ñaari tomb, waaye itam tomb bu njëkk bi ne mën naa koo delloo ci tomb bu ñaareel bi rek, ndax dañoo waxoon ma xamle kan mooy sëñ Massamba, wax yi itam ci ak tabeem, lenn ci ak tabeem. Waaye kon taarif bi dama koy jàppe rek loo xam ne dama koy laltaayale, su ma noppee nag li nga xam ne jàppandi na ma ci xamle ci ak tabeem, su ko defee loolee ma jéem ci li ma man. Su ko defee li may njëkk a wax mooy fàttaliku démb day lu am solo loo xam ne waxtu wu nekk war nañ di ko bàyyi xel. Te su ma waxee démb sax mooy suñu mag ñu baax ñii nga xam ne seenub dund dafa feesoon dell ak alquran ak sunna, ndax ci démb rek ci lañ mën a sukkandiku ngir mën a defar suñu tey. Ndax ci misaal rek suñ delluwaatee ci ginnaaw ginnaaw sayyiduna Adama bi ko suñ borom wàccee, suñ borom dafa xibaar ne wa allama al aadama asmaa kullaha, mu mel ne kon da ko xàllal aw yoon, xamal ko turi mbir yépp. Loolee caral tegtaloo ba leen lu ne mu xam ko, xam njariñam, àggale ci itam ab wooteem fa mu bëgg a àgg fépp. Ndax day def nit ki nga xam ne xamul mbir, gisu ko, ngir nga xamal ko loolee Tegtaloo ca tur wa dafa gën a gaaw. Li ma bëgg a wax foofu rek, Sayyiduna Adama bi mu fi bàyyi ko, keneen ku ñëwaat xàlloo sa yoonu bopp, waaye yoon woowee ko suñ borom xàlloon ca nga jaar. Ak donte nag waxtu wu nekk mbir yi danay gën a jëm kanam, danay gën a yokk, waaye mbir it lu mu yëkkatiku yëkkatiku ak lu mu yaatu yaatu ak lu mu tasaaroo tasaaroo, am na cëslaay, am na cosaan. Kon mu mel ne di dellu ci cosaan itam munta ñàkk ngir mën a yéwénal koñ suñu tey. Kon suñuy ñëw ci waxtaan wi, suñuy wax kan mooy sëñ Masamba, dañuy wax rek ne kenn la ci mbokki Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, bokk ak moom Sëriñ Mor Anta Sali, nekk itam ki nga xam ne moo féete woon ndaw ci mbokki sëñ Mor Anta Sali yi, ci mbokki sëñ Tuubaa yi, wala boog ci ñim bokkaloon sëñ Mor Anta Sali. Góor ñi ñoo ko magoon, jigéen ñi ñoo ko magoon. Nga xam ne ci gàttal rek, moo bi muy gane àdduna fekk na way juram làqu. Mi ngi gane àdduna ci atum 1882, war a dëppoo ci ati gàddaay gi 1300, bésub alxamis, 27 ci weeru Chaban. Yàlla dogal sax màggal gi nga xam ne li ko ca tax a jóg mooy fàttali ko sosoom googu, ren dafa mel ni dafa dëppoowaat ak bis boobu muy alxamis. Mi ngi sosoo ci dëkk bu ñuy wax Paataar, ci wax ji nga xam ne moo gën a siiw, donte am na ay jiyoo. Foofee la sosoo ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne wayjur yu ñu xam lañ, yu sell lañ. Ka ci jiitu di sëñ Mor Anta Sali, doy na ci xamle ko ne mooy wayjuru Sëriñ Tuubaa di Muhammad, ñu gën koo siiwee ci Maam Mor Anta Sali. Habibullahi jur ko, ñu gën koo siiwee ci Maam Balla. Muhammadul Xayri jur ko, ñu gën koo siiwee ci Maam Maharam. Kon mën nañoo yamale foofu, ak donte sax suñu yemoon ci Maam Mor Anta Sali rek, ci xam ne mooy wayjuru Sëriñ Tuubaa rek, loolu doy na ci xamle wax dëgg Yàlla aw askanam. Muy askan wu sell wu tedd tedd woo xam ne xam nañ leen ci lislaam, xam nañ leen ci ngor, xam nañ leen ci xam-xam ak jàng ak jàngale. Seenuk sharif yi itam mel na ne sax na, ndax liir nañ ci Irwa Unadim asayx Muhammadul Amin Addagani, muy nettali ne sëñ Maxtar Bintaloo nettali na ko ne am na benn bis muy waxtaan ak sëñ bi bay tudd askanu naar woo xam ne ñu ngi leen di wax moo di naan la su ma jumut. Sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne ñooñu sëñuy doomi baay lañ, te askan woowee seenuk sërif lu sax la. Kon ngir gàttal rek, kon mi ngi sosoo ci way jur wu góoram mooy kooku, way jur wu jigéenam mooy soxna Aïcha Diop, ñu gën koo siiwee ci soxna Isa Diop. Moom itam mu bokk ci néeg bu baax boo xam ne ci lislaam ak ngor ak xam-xam ak jàng ak jàngale rek lañ leen xamee. Ndax soxna Isa moomu, sëñ Mor Xujja Kumba Diop di Muhammad Diop mooy way juram. Moom itam doy na ci xamle ko téereem bu siiw bii nga xam ne ba fii mu ne ñu ngi koy mool di ko jàng, jàngkati xam-xam yi xam nañ ko, muy almuxaddimatul kokiya, jëm ci wàllu naxu. Loolu doy na kon ci xamle kan mooy sëñ Mor Xujja Kumba. Ci nitu xam-xam la woon, nituk diine la woon. Sëñ Mor Xujja Kumba moomu, sëñ Masamba Anta Ceeb mi nga xam ne moom lañ jippee sëñ Masamba mii ñuy waxtaane moo ko jur. Moom itam doy na ci xamle xam-xamam ak diineem ci ne moo jàngal sëñ Mor Anta Sali. Su ko jàngalul lépp itam, li ëpp ci xam-xamam moo ko jàngal. Sëñ Madu Penda jur ko. Sëñ Madu Penda moomu, sëñ Muxtaar mi nga Ndumbe mi nga xam ne moo sanc Kokki moo ko jàngal, astaxfirullah, mooy way juram.
Sëñ Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne sëñ bi seere na ci moom seere soo xam ne suñ ko waxee rek danañ daal di mën a tëj foofu ci ne mooy sangu waa jamonoom ci wàllu Kajoor. Kon kooku xamoon nañ ko ci diine, xamoon nañ ko ci xam-xam. Defe naa néewaa na nga tudd nit ku baax fii ci Sénégal te laalul ci moom. Kon mu mel ne kon ñaar wàll yi ko séq ci baay ak ci ndey, léppi xam-xam la, waaye léppi diine la. Mu mel ne kon bu fekkoon dañoo tegg Sëñ Tuubaa teg feet, loolu moom la doon. Waaye nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dara doonatul dara. Mi ngi juddoo kon ci dëkk boobu ñuy wax Paataar, nekk ci wetu Njaañ. Yàlla dogal ni ma leen ko waxee, bi mu ganee àdduna fekk way juram sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko na fi, ndax ci atum 300 moomu ci li nga xam ne moo gën a siiw ci la fi sëñ Mor Anta jóge ci weeru Muharram, ñu teg ca luy tolloog xam naa ne juróom-ñaari weer, ndax ca Chaabaan wa ca la sëñ bi gane àdduna. Bi mu ganee àdduna itam fekk fi way juram, te xam ngeen ne sëñ Tuubaa magam la waaye way juram la, ndax manees na ne mage na ko fanweeri at. Ku la mage fanweeri at nag xaw na laa sax mag mat maam. Fekkoon ko Mbàkke Kajoor moom sëñ Masamba, ndax sëñ Mor Mbàkke Kajoor fa la nelawee. Mu bàyyi ko foofee ñëw tudd si ko. Tudd ga nag mel na ne am na ay wuute ci ne jaaroon na deqali am diisoo yoo xam ne diisoo woon na ko ak sëñ Mor Anta Sali, waaye dafa mel ne am na xissa boo xam ne daal sëñ Daam Abdourahman Lu moo ko nettali, sëñ Abdul Xaadir jële ko ci moom, sëñ Mamoor Say nettali ko, sëñ Basloo mais mu nettali ma ko, mënees na caa jàpp daal. Ndax sëñ Abdul Xaadir dafa wax ne sëñ Daam Abdourahman Lu nettali na ko ne keroog ba ñuy wutal sëñ Masamba aw tur, Sëriñ Tuubaa man la àndaloon ak Seex Ibra Faati. Bañ àggee mu tudd ko, tudde ko Masamba Anta Ceebu. Ba mu ko tuddee ba noppi mu wax ci làmmiñu boppam, lam ca teg mooy ña nekkoon jotaay ba ba ñuy wax lu mel ne deqale ja, sëñ Abdou Xaadir daal dafa mel ne dafa wax ne wax yooyee ak wax ji dafa mel ne ji daal moo gën a nite. Kon loolu doy na sukkandikuwaay daal, ndax li ci des yépp ay xilaafaat la waaye amul solo. Kon li ñu bëgg a xamle mooy ci béréb boobu la ganee àdduna. Sëñ Tuubaa jóge na Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ Daam Abdourahmaan Lo ak maam Thierno ñëw tuddee ko turu sell woowu di Masamba Anta Ceebu, nga xam ne moo nekk maamam wala maami ñaareelam, nekk itam sëriñub sëñ Mor Anta Sali. Nga xam ne foofu bala maa jàll rek da ngay gis ne kon Maxtar Ndumbe maami ñeenteelam la, waaye nekk maami ñetteeli Cerno Ibra Faati. Mu mel ne kon maam Cerno foofu nijaayam la fi. Kon loolu doy na sëkk maanaam ci xamle kon askanam. Ginnaaw loolu nag bi mu demee ba toll ci jàng, nee nañu sëriñ bi moo ko dalal alxuraan, waaye yëmul ci dalal ko, waaye jàngal na ko ba mu sori. Mu door ko jébbal sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Ndax dégg naa ci sëñ Moustapha Lo sax, bu fekkee fàttewuma lam nettali, dafa mel ne moom la njëkk a jébbal sëñ Masamba, sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ab donga, wala boog ñe ko fa njëkk kon bariwut. Mu sax foofu ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo di jàng alxuraan ci anam nag goo xam ne gu gaaw la, anam goo xam ne itam gu yéeme la, ba mokkal alxuraan mokkal gu gaaw, mokkal gu yéeme yéeme yéeme. Ndax moom kat dafa nekkoon koo xam ne sëñ borom daf ko teeloon defal am xel, defal ko itam ak mokkal gu yéeme yéeme. Ndax itam bokk na ci nettali yooyu, sëñ Abdul Xaadir nettali na sëñ Daam Abdourahman Lo nettali na ko ne Sëñ Masamba di am xelam yéemoon na ma lool, ndax bi mu nekkee ci daara ji di jàng amoon na ci mokkal lu yéeme yéeme, ba tax na lam du waaye nag lam doon yéeme yéeme mënoon naa gën a yéeme, waaye nag maa ko dawoo cat ne am xelam la mu àttan sëfuma ko. Loolu itam sëñ Daam moo ko wax, muy xisa bu wér-wér boo xam ne sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Tuubaa moo ko nett li jële ko ci sëñ Daam Abdurahmaan Lo mushafahatan. Bi mu noppee ci alxuraan ji itam bind na ay kaamil yu baree bari yoo xam ne ci jamono boobu dafa mel ne sëñ bi dem na ci géej gi, wala boog kaamil yu bari yi am na ci yoo xam ne daal mën naa am fekk na fi sëñ bi, ndax da ngeen di gis ne moom 1882 gi nga xam ne ci la gane àdduna, suñu seetloo sëñ bi mi ngi dem 1895, nga xam ne boobu day mel ne ci fukki at ak ñett xam naa ci lay war a toll, wala fukki at ak ñeent, te moom nee nañ ci fukki atam ci la mokkal alquran. Kon mel na ne mokkaloon na alquran kon ba toll kon ci jàng xam-xam. Mën naa am kon sëñ bi gis na ab kaamilam laata muy dem ci géej gi, wala boog kon bu fekkee ne bindul kaamil ci jamono boobu itam bind na ay kaamil kaamil daal yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax fekk na sëñ bi ci géej gi. Kon loolu moom kon lu sax la, kon bind na ay kaamil yu bari yoo xam ne fekk na sëñ bi kon ci géej gi. Waaye ginnaaw bi mu jàngee alxuraan kon ba bind kaamil yooyu ba noppi, sëñ bi nee nañu moo ko tàmbaleel njàngum xam-xamam. Ginnaaw bi mu jébbal ko Seex Ibra Faati, mu jàng ci moom lu bari ci xam-xami diine yi, lu ci mel ne fiq ak tasawuf, lu ci mel ne tawxiid ak fiq ak tasawuf, ak lu mel ne naxwu ak lu mel ne arud ak yu demee noonu. Ginnaaw loolu itam nag nee nañ dellusiwaat na ci sëñ bi ci ni ma ko liire ci lenn ci delluwaay yi, mu boolewaat ko sëñ Mbàkke Busa. Booba xam naa mi ngi fii ci penku ndaam, ñu di ko wax Al Azhar, te wolof yi gën koo siiwee ci lasar. Foofa itam jàng na fi lenn ci ay fànn yu bare bare ci diggante mantiq ak lu mel ne ilmu nujum ak lu mel ne bayaan, maanaam balaaxa ak yu demee noonu. Waaye ci gàttal rek, bi sëñ bi jógee ci géej gi, jamono yim nekk Daaru Manaan di war a tolloog xam naa 2 at, jamono yooyu itam ci la tàmbalee kon taqoo ak sëñ bi, ci la tàmbalee taqoo ak sëñ bi. Mu mel ne boobu bu fekkee ne fekkagul sax xam-xamam àggit, xam naa jege naa àgg, ndax boobu itam Ceerno Ibra Faati mi ngi woon Daarul Manaan di jàngale xam-xam. Waaye daal lu mën di xew, laata sëñ bi di dem gànnaar fekk na mu géeju ci xam-xam yi, te bi sëñ bi di dem gànnaar it yóbbaale na ko. Foofee itam nag jot na faa gëstu lu bari ci ay xam-xam ci diggante naar yi nga xam ne nekkoon nañ ay borom xam-xam te daan ñëw ci sëñ bi. Gëstu na lu bari ci ñoom, maanaam ci wàllu fànn yi nga xam ne xaj na amu ca woon lam soxla wala boog amu ko woon faf. Xam naa nag dañuy taxawe foofu ci wàllu jàng gi, ndax su dee ci wàllu tarbiyaam moom dana am mbokk mu ko wax, mu ci wax wax ju yaatu ci kanam. Moo tax kon su dee ci lu aj ci wàllum njàngam ci diggante alquran ak xam-xam moom dañ ci taxaw ni foofu, xanaa di ci dolli rek nit moom ginnaaw bi nga xamee aw turam, xam aw askanam, xam ay ndeyam ak baayam, war ngaa mën a xam itam la nga xam ne ci la ay yëngatoom jëmoon ci ab tënk. Kon loolu su ma koy tënk rek, loola day xaw a gën a sax firndeel xam-xam bii ma doon wax ne wax dëgg Yàlla jàngoon na ko te amoon ci itam loo xam ne moom mayu Yàlla lañ koy mën a tuddee. Ndax Féeteem ci sëñ bi su dul léppit la ca ëppoon, la ca gën a siiw mooy xasida yi. Te xam ngeen ne xasida yi moom lu xóot la ci wàllu xam-xam. Ñaareel bi itam mooy lu mel ne dalal gan ñi nga xam ne daana ñëw ci sëriñ bi, waaye ci diggante naar yi ak boroom xam-xam yi ak yu demee noonu, ak lu mel ne daaray kaamil ji. Te yooyu yëpp soo ko seetloo day gën a firndeel jaar-jaar yi ma wax ci wàllu jaaruwaayam ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xamam. Kon ñu yemani foofu ba ci kanam, ñu door a duggaat ci tomb bi nga xam ne mooy tomb ñaareel bi, di lu jëm ci wàllu tabeem.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu leen nuyu nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, te mooy nuyoo bi lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jël nuyoo bi ak siyaar bi yépp di ko teg ci loxol Mawlaana Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéey Seexul Xaddim bi, yàlla ba mu àggale fi mu ko bëggee. Ginnaaw loolu ñu koy tegaat ci loxol Sëñ Cheikh Mahmoudan nga xam ne moo nekk ci bopp waa kër Sëñ Mahmoudan yépp. Tegaat ko ci itam mboolem ñi aju ci kër Sëñ Masamba ñépp, bàyyiwuñ kenn, ak mboolem jullit yi fi teew yépp, ak presse ak rajo yépp. Xam naa dañuy daal di sof rek ci tomb bi mu wax noonu muy ab tarbiya. Waaye buñ nee tarbiya, Sëriñ Masamba digganteem ak sëriñ bi di ñàkk ñu tamhiidal ko tuuti lu minit yi gàtt gàtt, yu wax ni tarbiya dafa am nassu ci Alquran. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala dafa wax baada auzu billahi min asheytaani rajim, wa tabi sabila man anaba ilayya. Kon na nga seet ki nga xam ni bàyyi na lépp, jàpp ma man Yàlla, jëm ci man Yàlla, te ku ko topp mu àggal la ci man, nga topp kooko. Foofu la wàllu tarbiya ak sëriñu tarbiya amee nasu ci Alquranul Karim. Buñ defee ni lu jekk-jekk rek ñëwul, waaye dafa am cëslaay ci Alquranul Karim. Mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tarbiya ngi tàmbalee ci moom, ndax tarbiya du dara lu dul defar nit ki ba xol bi set wecc, ba dara lu dul Yàlla du ca nekk, jël jikko yiñ tagg yépp sol ko ci moom, waaye jël jikko yiñ ŋàññ yépp dindi ko ci moom. Loolu la ñuy tuddee tarbiya. Bu ko defee nga mën koo àggale ci Yàlla ca nam ca war a àgge. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nañu ni tarbiya ci moom la tàmbalee woon, waaye nii ko Sëriñ Tuubaa daan séddalee ni la ko séddalee. Nga xam ni am na ñoo xam ni da leen daan tarbiya ci koor, ñuy màng koor. Am ñoo xam ne da leen a tere koor, ndax nit ñi bokkuñu ay jikko, bokkuñu itam lu ñu àttan. Waaye sëriñ bi xàmmee loolu nag, kenn ku ci ne lam àttan ak yoon wa mu war a jaar ba dem, kooku boobu sëriñ moo war a tarbiya, te Sëriñ Tuubaa moo àggoon foofu ci wàllu googu. Ndax Sayyidatuna Fatima ak Sayyidina Aliyun mi ngi leen sase woon julli guddi ak werd diggante subhanallahi 33 yoon, walhamdulillahi 34, wa laa ilaha illallahu, allahu akbar 33. Yooyu lañu saxoo woon guddi gu nekk, mosuñu ko bàyyi, waaye dañuy fanaane julli itam guddi ba bët set. Sëriñ Tuubaa loolee doon na ko ca ba wax nañ ni kero bi nga xamante ni mooy wooteem bi ñu ko woote woon, mu waroon a dem Gànnaar, bi mu jógee Daarul Mannaan guddi googee mu jëmee Njaaréem, ba ni bët sete, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar, loolu la fanaane, bàyyiwu ko benn yoon. Loolu di fàttali Seydina Aliyun ba keroog waqatu Siffin, seen xare yu metti yooyu lépp, li ko yonente bi dénkoon tax na bàyyiwu ko ba bët set. Ñu bàyyi xel ni itam tarbiya gi ci gën a baax boog laa wax, gën cee dëgër, mi ngi cosaanoo ci njàng.
Kon yoonu tasawuf di yoon wi Sëriñ Tuubaa soobu woon te daan ko dund, ñi àndoon ak moom ñëpp doon ko dund, nañ xam ne mi ngi tegu ci xam-xam, ci xam-xam la tegu. Kon ngën ji tarbiya cosaanam mooy ataalumu wa taalim. Ndax imaam Junayd radiyallahu anhu nee na: ilmuna haza muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Ne sun xam-xam bii di xam-xamu tasawuf, ñu ngi ko tënk ci alquran ak sunna. Képp koo xam ne doo waxee xadis, doo waxee alquran, bokkuloo ci sun yoon woowu, te na ngay yare itam bokkut ak ni nu yare. Kon da ngay jël alquran ak sunna ba mu jeex, door a yaruwaat nag ci loxol ñi ñuy tuddi almutaaddibiin, te mooy nitu tasawuf yi nga xam ni mboolem jikko yi yell suñ di seen digganteeg seen borom yépp, muy almuamalaat yépp nekk na ci ñoom gannaaw bi ñu jëlee xam-xam ba jeexal. Noonu la ko Sëriñ Masamba defe woon radiyallahu anhu. Kon moo tax ñuy wax ni bul ànd ak koo xam ne laa tashab man laa yunxikuka, man laa yunxiduka xaaluhu wala yadluka ala llahi maqalatuhu. Képp koo xam ni xaalam boo ko gisee rek du la yéegi jëmee ci Yàlla, waaye ay waxam it du la tegtal Yàlla, nee na kooku du sëriñu tarbiya, bul ànd ak moom. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñu tarbiya nag dëgg-dëgg mooy koo xam ne xaalam rek day yéegi taalibe bi, nga xam ni fu mu ko gisee rek am lu mu yokk, fu mu ko gisee rek am lu yokk ci moom. Moo tax Seydina Anas nee na bin dencee ku tedd ka di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nee na ba nu noppee ba fëggee suñuy loxo, ne kenn ku ne ci nga yëg sa bopp ak wàññiku. Ndax xaali yonent bi lam daan def ci ñoom alayhi salaatu wasalaam ci ay leer ak raxasu xol ak xëccu jëm ci Yàlla ak wakkiilu ak dëddu àdduna ak muñ ak mboolem sifaat yi nga xam ne sifaatu tasawuf la yépp, yooye nee na bin dencee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba gisatuñ ko la kenn ku ne yëg ak wàññiku ci yow. Kon sëriñu tarbiya dëgg ak tarxiya, foo tàggali ko ak moom ay waxtu rek day mel ni da nga yëg ak wàññiku ci sa bopp. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon. Sëñ Masamba itam noonu la ko sëriñ bi tarbiya woon. Tarbiya séddali ko ñaar de bil xaal ak tarbiya bil xaal. Bil xaal mooy di wax taalibe bi, di ko won fa muy jaar ba mucc, di ko xamal la mu war a def, loola jàng day dugg ci biir. Kon nañ bañ bàyyi xel ni njàng ci tarbiya la bokk. Tarbiya mi ngi tàmbalee ci njàng. Kon loolu mooy tarbiya mi ngi tàmbalee ci njàng. Bu xaal bi nag mooy fu mu la gisee rek yokk, fu mu la tegee bët rek gën a sawar, gën a jëm ci Yàlla, gën a yokku, gën a bàyyi àdduna. Loolu mooy tarbiya bil xaal. Waxoon naa sànq ni tarbiya mooy mboolem jikko yi ñu sant yépp nga fexe ba def ko ci nit ñi, nit ki, waaye yu ñaaw yépp nga génnee ko, waaye sawaral ay cëram ci jaamu Yàlla, xol bi nga raxas ko ba mu set, ndax sëriñ bi nee na xol bi bu baaxee rek lépp baax. Kooku xaddis la, waaye bu yàqoo li ci des lépp yàqu. Kon Sëriñ Tuubaa tarbiyaam mi ngi ko daan tàmbalee ci defar xolub nit ki. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Loolu nag jàng xam-xam da ciy dugg. Kon jàng xam-xam mooy tàmbalikaayu tarbiya. Kon Sëriñ Masamba ak tarbiyaam radiyallahu anhu mi ngi ko tàmbalee ci njàng. Ci njàng la ko sëriñ bi njëkk a tarbiya. Kon loolu mat a bàyyi xel, loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax ki cosaan, ki tarbiyaam tàmbalee ci njàng ba xam li mu war a xam lépp, comme ni ko Sëriñ Masamba defee, door a sóobu nag ci yoonu gaa ñu baax ña. Buñ ko boolee feral moo ki nga xam ni moom daa jekk-jekk rek sóobu waaye jàngul xam-xam, kenn ku ne ñu jox la mbooloo, buñ xoolee nañuy doxale du doon benn. Ndax ki xam-xam nekkul fondation mbiram, léeg-léeg mën naa juum ndax ñàkk a wommatu ci alxuraan ak sunna. Kee nag lépp lu muy def da koy teg ci alxuraan ak sunna, day wommatu ci li ñu tuddee alxuraan ak sunna. Kon Sëriñ Masamba moom ci loolu la doon dox, loolu moo doon jël benn cosaanu maanaam ak tërbiya. Sëriñ Masamba radiyallahu, ndax am na ko mas a ñëw ci sëriñ bi ni ko: "Dama bëgg ku ma defar." Sëriñ bi ni ko: "Defar de taqoo la laaj, te amatuma jot gi. Demal ci sëñ Balla Faali, defar naa ko, te moom am na jotu taqoo, boo ñëwee mu ànd ak yow tërbiya ba defal." Kon taqoo, tërbiya njëlbeen gi mooy taqoo. Sëñ Masamba nag ku ne xam ne dafa taqoo woon ak sëriñ bi ci ndaw ba ci ak mag. Li muy wax ni sëñ Masamba day mës la wuuteeg man benn waxtu ci ndaw, du ci ndaw, du ci ak mag. Kon moom mës la tàggale ko sëriñ bi benn yoon. Loola nag moo tax ak tërbiyaam dëgër. Loola itam moo tax tërbiyaam wuuteeg ak tërbiya Jébbalu ci sëriñ bi rek, yenn fan yi nga ne ci moom, yenn fan yi du la gis, loola bokkut ak tarbiya bi nga xam ne mooy taqoo, mooy tax nit ki mën a àgg ci fa mu bëgg. Moo tax képp koo xam ne tey war nañ laa waajal, teg la ci fauteuil boo xam ne dangaa war a jiite mbooloo, lay njëlbéen nga mooy nga am xam-xam ba noppi. Tax am na jëmm ju baax joo xam ni mooy sëñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Moustapha Hafsa, wax na ci benn téere bu mu tuddee Jant bu Jamonoom, te doon ci wax jaar-jaari sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu. Nee na: "Wala ara li Mbàkke Mbàkke ziina ajmala min ilmin yasiidu diina." Nee na daal ab Mbàkke Mbàkke moom gisuma ci moom lu gën a rafet, lu gën a taaru xam-xam boo xam ne daf koy dolli diine. Kama ana lastu ara lahu xajal aqbahu min jahlin isa ma qad su'il. Nee ni ki nga xam ne gisuma gàcce gën a rëy ci moom, ñu laaj ko ay masala mu wane gannaaw. Fa kayfa yaa aqi taquudu alfa min al wara walam tumayis arfa. Nan ngay jiitee junniy nit, war leen a yóbbu ci Yàlla te xàmmee woo aw araf? Aw kayfa tadmanu li saxsin janna walam tumayis fardakum min sunna. Wala nan nga bëgg a dige ay nit ajjana te xàmmee woo seen farata ak seen sunna? Kon loolu way yu rafet la yoo xam ni dana tegtale ni kon tarbiya mi ngi tàmbalee ci xam njëkk door a tarbiya. Kon sëriñ Masamba radiyallahu anhu, sëriñ bi da koo tarbiyal boppam. Nee nañ diggante Gànnaar ak Njaarim, tarbiya mi ngi tàmbalee Njaarim, waaye gi gën a metti dëgg-dëgg nag mi ngi woon biir Gànnaar. Nga xam ne dem na ba benn naar wax ko ni ko: "Waaw, ndax kii day sab jaam?" Sëriñ bi ni ko: "Ah, déedéet, man de amub jaam, Yàlla rek amub jaam. Kii de day sama rakk ji sës ci man rëkk, tey sama taalibe bu ma nangul rek, bañalu ma dara, waaye man amub jaam, Yàlla rek amub jaam." Kon kooku ku nekk xam na na meloon foofee. Sëriñ Moussa Ka wax na ci moom melo yu bari. Mos la tëdd cib lal, mos la sol mbubb mu rafet mu baax, fu mu toll day takk ndigg la, fu mu toll mi ngi liggéey di xool li sëriñ bi bëgg mu nekk ca loola. Rawatina li nga xam ne moom la ko sëriñ bi njëkk a tërbiya ba mu man ko, ba wéral ko, mu di ko ca liggéeyloo, muy bind ak maas ak toppatoo xasaayid yi ak taxawee daaray kaamil ak jiite njàngum xasaayid mi ak teg taalibe yi ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu la ko sëriñ bi njëkk a tërbiya, waajal ko ci ba mu wóor ko ni am na ci qualification, mu door koo jiital ngir mu jiite mbooloo. Gànnaar googu nag tarbiya ba fa la gën a amee doole, fa la xam-xam ba yokk ko it, ni ko sëñ bi waxee sànq, boole na ko fa ak kuuy yoo xam ni yu bari xam-xam lañ. Sëriñ Masamba jëlaat ci ñoom mbooleem xam-xam yi nga xam ni yu làqu la woon, yoo xam ne yaakaaroon nañ ni neexut a am lu dul nga dem ci réew yu sori yaa sori, fekk ngacc na xam-xam yi ci réew mi ba mu jeex, mu door a dem jëlaat ca naar yooyee xam-xam yooyee. Loolu la taxoon mu nekk majmaul buhur ci wàllu xam-xam, nga xam ni géej yëpp dañoo daje ci moom ci wàllu xam-xam. Loolu nag bi ko sëriñ bi tërbiyaa ba àggal ci moom nag, ba wóolu ko nag, la wëlbati ko di ko liggéeyloo ca lam ko doon tarbiya. Moo tax Sëriñ Tuubaa wëlbati ko di ko liggéeyloo ci Alquran ak xasaayit, di ko taxawaloo daaray kaamil ja, njàngum xasaayit ma, mawlid ya, di ko bindloo xasaayit ya, di ko sottiloo, di ko ko maasloo, bàgg ci naan ko xasida yi dañuy jëmm yu amagul ruu, boo leen sottee maas leen, ñu door a mat sëkk, door a ànd ak seeni ruu. Kon loolu sëriñ bi àggoon na ci moom. Bàgg ci naan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fii, nee na ma neel Masamba, li féeg mi ngi bind xasaayit yi, di ko sotti, di ko maas, du rus àdduna, du rus alaaxira. Loolu nag fi ko sëriñ bi waxee woon mooy nganam gam demee, mooy demam ba mu demoon Ndar doon jaale ji mbokkam ma di sëñ Seex Coro Mbàkke. Ba mu demee Ndar, wax nañ ni bis bu nekk, maanaam tarbiya da ay xaaj, sëriñ bi da ko tarbiya ci njàng ba noppi, tarbiya ko ci tabe, door koo tarbiya ci li ñuy tudde xidma. Xam naa yooyu yëpp du xaj ci waxtaan wi. Waaye tarbiya gi mu ko tarbiya woon ci tabe ba tax xol ba set, ba nangu wut a fanaanoo benn dërëm, lu mu yor nangu na koo ñàkk ca saasa, loolu mooy njëlbéenu tarbiya ci ab murit. Te loolu la sëriñ bi njëkk a def ci moom. Ba tax na Ndar ba mu fa nekkee, wax nañ ni bis bu nekk 10,000 5,000 la daan yónnee Sëriñ Tuubaa. Keroo taalibe yi ak mbooloo mi bëgg gi ñu ko bëgg tax na ñu ànd ak moom, te moom fu mu toll ñu mu àndal dañuy jàng xasida, ñuy jàng muxaddimaat ak muwaahibu. Bi coow la baree ca dëkk ba, nitu nguur loolay bañ, Gouverneur général yëpp leen ni coow li lan la, ñu wax ko ko, mu ni woo leen ma ko mu ñëw. Bi sëñ Masamba ñëwee, mu laaj ko lu ko tax a jóg ak mbooloo mi mu àndal lan la. Sëñ Masamba tontu ko ca nam ko war a tontoo. Ba ko ci sëñ Masamba tontoo nam ko war a tontoo ba noppi nag, la ne kii kan la? Xanaa kii mooy Sëriñ Tuubaa mi ñuy wax. Am ku ne ko déedéet, kii de moo ne rakkam rek la. Moo tax am naar bu wax ni: xaaloo Masamba awil xadimu ataa huna fa laqad nara fihi jamia sifaatihi. Nee na dañ ni waaw, kii ñëw moom mooy sëriñ bi wala mooy sëriñ Masamba? Ndax kat mboolem meloy sëriñ bi yépp gis nañ ko ci moom. Qultu mruun suqilat zujaajatu qalbihi fa bada misaalu sayxi fi miraatihi. Mu ni jëmma ngi joo xam ne dañoo xacc xol ba ba mu set wecc, nga xam ne bu taxawee boo jàkkaarloog moom rek day mel ni jëmmi Sëriñ Tuubaa ngay séen ci biir jëmm. Kon loolu taqoo gum taqoo ak sëriñ bi moo tax mu mën ko am. Kon sëriñ bi àgg ak moom ci martaba boo xam ni buy wax danaan ana Masamba, bu fi nekkul mu ni woo leen ma ko mu ñëw, mu ñëw teewe lépp lu sëriñ bi wax. Lan moo ko waral? Ndax bu sëriñ bi waxee arab wala mu wax wolof da koy daal di mokkal, te du mokkal maanaam yi rek. Xadiis yi ngay gis sax bari na ci yoo xam ni lafs ba ko yonent bi waxee woon andiwaatuñ ko ci, ndax mokkaluñ baat ya, fàtte nañ ko ba yàgg, waaye mën nañoo indi maanaam yi nag ba nga xam ne nii la ko yonent bi waxee woon alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëñ Masamba moom daa yem ci loola? Déedéet. Li taxoon sëriñ bi taamu ko mooy na mokkale maxnaa ya, na lay mokkale baat ya. Du wax mukk lenn lu sëriñ bi nettali ba noppi di wax ni ñu koy waxee ci xadis, boo nettalee te mën naa am baat ya dikkul, nga ne aw mimma fi haza maanaahu, hadis bi de nii la wala maxnaa ma kon nii la. Loolu moom amul ci sëñ Masamba ci waxi sëñ Tuubaa. Baat ba mu ko waxee woon, lafsan bi lafsin, maanan bi maanan, noonu la ko indee ba mu jeex. Loolu nag sëñ Fallu radiyallahu anhu moo ko seede, moo ko wax, moo ni man li ahadisi haasa sayxi yajmauha hifsan sahihan wala tulfihi yaxtabitu. Ca marsiya ba mu ko defal, nee na fu ñuy jëlee jëmm joo xam ni wax ju Sëriñ Tuubaa wax da koy ëmb, mokkal ko ca maxnaama ak ca baat yi lépp, andi ko, dara du ca manqué. Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana it noonu la ko waxee, ne sinwul xadimi hibbuhu wi'aahu uloomihi sabihuhul mi'taahu. Nee na kii mooy mook sëriñ bi ñoo bokk cosaan, mooy sinwoom, mooy bànqaasam, waaye mooy cofeelam, waaye mooy ndabul xam-xamam. Nee na ku ko niru la nag. Ku ko niru boobi sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana yi wax nag, dafa dëggu ci sëriñ Masamba radiyallahu anhu, ci taqoo gum taqoo woon ak sëriñ bi ak dund gu mu dund sëriñ bi ba léppam di sëriñ bi, ba fu mu taxaw boo ko xoolee day mel ni jëmmi sëriñ bi ngay gis. Kon moo tax ma indi woon bayit yi ko doon seede sànq, ñu ne xaaloo Masamba awil xaddimu ataahuna fala xadd nara fii jami asifaati. Kon yooyu yëpp ci tarbiya ak sëriñ Masamba la bokk radiyallahu anhu. Kon tarbiya gi ñu ko tarbiya ci tabe, kon loolu mooy gi ñu ko tarbiya ci wàllu xam-xam. Ñu bàyyi xel ni tarbiya mi ngi tàmbalee ci wàllu xam-xam, ni ma ko leerale noonu ba mu jeex. Tarbiya gi ci topp daf koo tarbiya ci wàllu tabe. Xam naa daañu ci ñëw tuuti rek ndax léegi minute yi kii, waaye gi mu ko tarbiya nag ci wàllu xidma moom, xam naa xëy na ci yeneen waxtaan lay war a dikk. Kon ci wàllu tabe gi daf koo tarbiya ba dërëm ak milliard la yemale. Lu mu ci yor nangu naa tàggoog moom léegi léegi, ngir gën a wóolu gu mu gën a wóolu la nekk fa Yàlla ci li nekk ci loxoom. Xam nga nit ki day dem ba li ne fi Yàlla nga gën a wóolu li nekk ci sa loxo. Loolu nag day martaba bu jafe. Seydina Aliyun daana wax ni man de li nekk fa Yàlla te ñëwagul ak seegul ci man, moom laa gën a wóolu li nekk sama loxo. Ku àgg foofu nag joxe li ne sa loxo moom ba mu jeex du doon dara. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax, ndax la ne fa Yàlla moom du réer, mënee su ko sàcc, dee su ko agressé jël ko, te li ne fi yow loolu lépp mën na caa xew. Tey la ne fa Yàlla li Sëriñ Tuubaa waxoon ni radiyallahu anhu: innama nasru min indillahi walan yaadimahu al abdul mutawakkil. Ba ko mag ña naan gannaaw sa way jur bu baax yi bi mu làqoo te doon suñuy xarit di suñu nawle, gépp wàll gu mu la daan taxaw daan la ca taxaw, daan la taxaw ci nangam ak nangam, xaalam àgg ci képp ku naan ko danaa la taxaw wala danaa la defal dara loo xam ne jàpp na ni diggam ak Yàlla dong la war a nekk, xaal ja àgg ci mënatut leen a bañ a tontu, mu dog leen ñu taxaw. Ba mu leen dogee ni leen: innama nasru ila min indillahi walan yaadimahu al abdul mutawakkil.
Ndimbal loolu ngeen di wax ne Yàlla doo nga ko am, te jaam bu wakkilu dana ko am. Kon dëddu gu ànd ak tabe ak wakkilu mooy tax ñett yooyu mooy tax loo yor nangoo tàggoog moom. Waaye ku tabewul doo man li sëñ Masamba mënoon, te ku tabee te dëdduwoo itam doo ko man. Soo tabee dëddu te wakkiloo it du tax nga man ko. Kon ñett yépp yooyu ñooy ànd nga door ko man. Kon loolu moom lu fu mu mosaan dox ak lu mu mësaan def ci wakkilu ci Yàlla lay ànd. Bokk na ci bi ànd ak sofëram ba essence ba jeex, mu jël ndox sotti ci oto ba, mu ne ko oto bi day yàqu, mu ne ko anna mutawakkilun alallaahi, wakkilu naa ci Yàlla, demal dara du sikk. Mu daw ba ñu àgg fañ jëm, mu ne ko nag boo lëgee bul ko def, ndax boo ci defee ndox day yàqu. Ndax wakkilu gi ma am ci Yàlla ba mu mën a daw ci ndox mi te du yàq dara, kon loolu moo ko mën a am. Kon xam naa loolu bokk na ci ak tarbiyam. Waxoon nañu nag 10,000 moom la daan yónnee bis bu nekk. Loolaa tax sëriñ bi wax ni Masamba day liggéeyal na ma liggéey boo xam ni kenn liggéeyalu ma ko, ma defal ko lu ma defalul kenn, jagleel ko lu ma jagleelul kenn. Nee na it ku ma xool ci Masamba danga ma mere. Mu ni ba tey Masamba day amul jenn yitte judul sama yitte. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax. Kon mësunoo miin ci taarix ku tabe ba àgg ci doo nangoo fanaanoo dara ci alali àdduna. Ndax wax nañ ni waxoon na ni man du ma fanaanoo ab junni. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ma fanaanoo ab junni, su ma tëddee ba guddi sama xel ne yar ci soxla suba, su boobaa junni boobee ma denc la sama xel di dem ni bu ma xëyee faje ko soxla sa. Waaye bu fa junni ba nekkul sama xel ci Yàlla rek lay dem, te bëgguma lu dox sama digganteeg Yàlla. Kon yaakaar naa ni kooku martaba bu kawee kawel. Kon li ñuy tëje rek taxaw fi mooy mësunoo dégg it ci taarix ku yor ay bor ba ñuy jàpp la, war laa def li ñuy wax arrêté wala tëj. Say taalibe ñëw dajale la nga amoon ci bor nu mu toll, dikk jox la ko, ay woy laaj wër la, nga joxaat leen ko ba mu jeex tàkk, gàdduwaat bor ba. Loolu sëñ Masamba moo ko mos a def. Kon nag yaakaar naa ne yooyu yëpp ay tarbiya la yu sëriñ bi def ci moom, ci wàllu xam-xam, ci wàllu xidma, waaye itam nag ci wàllu tab. Kon fa tabarakallahu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam looy ndono la ci sëñ Masamba, mu donne ko ci sëriñ bi, donne ko ci yonent bi. Ndax yonent bi nit daana ñëw am soxla laaj ko, yorul benn dërëm, mu ne ko demal leb ci sama compte, demal leb ci sama compte, bu ma amee fay.